Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen liñ sosoon ak yéen démb ci waxtu wi laa la dëhaloon, gannaaw bi ma bàyyeekoo yow ci njàpp, bàyyeekoo ak yow ci masa ay sang. Waxoon naa la danaa ñëw ak yow ci sangu janaba ak lu koy waral ak nuñ koy defee ak yuy farataam, yuy sunnaam, lan mooy yuñ sopp ya ak yu koy yàq. Xuslu, bu ko arab waxee rek, mooy matale jëmm jël lépp ci ndox. Al xuslu luxatan daal mooy taamimul jasadi bil maa'i bi niyati rafil xadathil akbari li ibaaxati ma manaahu al xadathu min al ibadaati. Loolu la baat bi di tekki luxatan, waaye loolu la baat bi di tekki istilaaxan. Mooy matale sa yaram wi yëpp ci ndox, mu ànd ak ragg lépp, nga yéene ca yëkkati toj mu mag mi nekk ci yow, ngir daganal li nga xam ne toj mi tere woon na la ko ci jaamu Yàlla. Toj mi tere na la nga julli, toj mi tere na la nga dugg jàkka, toj mi tere na la ngay wër kaaba ga. Yooyu yëpp nag, ba ngay sangu nga yéene ci yëkkati xaale loola toj mi tere woon la. Xataa sax toj mi tere na la sax ngay téye kaamilu alquran, waxoon nañ ko démb. Moom nag sangum janaba, saraayax yi ñu jiitu woon yépp ko reconnaître ca Aadama ba ci Sayduna Isa. Xataa jaahiliya yi, li ñuy bon bon, fonkoon nañ sangu janaba. Ba ndeysaanam ku ci daan bëgg a dogoog sa soxna, da ngay wax ne ko dootuma sangooti janaba ju baxee ko ci yow. Bi lislaam ñëwee, yoonal ko ngir laabal jëmmi jullit bi ak xolam, mu yoonal ko ngir sawarloo cëram yépp, mu yoonal ko ngir noppal bakkanam bi. Da ngay yëg ne boo sanguwul janaba ni ngay diisee, day mel ni asamaan lañ la sëf. Boo sanguwul janaba ni ngay tayalee, boo sanguwul janaba ni ngay ñàkkee féex. Waaye boo ko sangoo, day mel ni luñ la tegoon teggi ko la, nga yëg ak sawarte ak tekkeeku ci say cër. Sangum janaba mii nag dafa xam ay yu koy waral, lu ñuy tuddee mujibaat. Sangu janaba mii am na ay farata, am na ay sunna, am na ay atte yoo xam ne moom daf koo jagoo. Lii waral sangum janaba daal juróomi yëf rekk la. Bi ci njëkk ca juróom ya mooy génn ak mëniyu ci góor mbaa ci jigéen, mu génn ci jamonoy nelaw mbaa ci yeewu, génn ci anam ak bànneex ak anam ak wér ak anam ak baaxoo. Su boobaa nag, comme ndox génn na, fokk nga sottee ko ndox. Moo tax Nabi daan jàngal ne innamal maa'u minal maa'i. Ku génnee ndox muy mëniyu, fokk nga sottee ko ndox muy sangu. Janaba moomu muy mëniyu mu génn ci yow njëkk ca. Ñaareel buy génn day jañu, sa jëmm ji yépp a koy yëg. Moo tax ñu ne na nga raxas sa jëmm ji yépp. Dafa wuteeg tuur ndox, wuteeg tuur dugub. Place ba rek a koy yëg, moo tax place ba rek ngay raxas. Waaye nag mëniyu mi bu génnee ci anam ak feebar, feebar a tax nga génn mëniyu, da ngaa feebar, feebar ba métti ba sa mëniyu bi di sotteeku, wala nga def accident, mbuus gi ko ëmboon yàqu muy sotteeku, doo sangu janaba, raxasal sa kanam rek. Bu génnee tamit moom mëniyu ci lu duhut anam ak bànneex, ndax daal dañ laa dóor ba sa mëniyu mi génn, mbaa ñu tiital la ba sa mëniyu mi génn, mbaa ñu sottil ndox mu tàng ba sa mëniyu mi génn, mbaa ñuy wax la xibaar bu la métti, bu la naqari ba sa mëniyu mi génn. Xatteem mooy xattee ku tuur ndox rek kayam, demal nga raxas sa kanam gi rek, waaye doo sangu te dem jàppi. Kon fokk mu génn ci anam ak wér, génn ci anam ak bànneex, génn ci anam ak baaxoo. Bu ñetti yaamee ci lay sangu door di war, waaye lu dul loolu dara waru ca. Jëlee nañ ci Mujaahid mu ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñun daal àndoon nañ, tabaarakallaahu, baynanaa naxnu asxaaba Ibni Abbas, ñu defoon géew ci jàkka ji. Taawuus a nga ca, Saïd ibnu Jubayri, Ikrimatu Ibnu Abbas.
Fekk Ibnu Abbas moom ma ngay julli. Ba mu jullee rek, id waqafa alayhi rajulun fa qaala hal min muftin. Ñun daal ñoo toog. Su ko defee ci biir biñ toogee noona diggante Taawus ak Saïd ibnu Jubayr ak Ikrimatu, Ibnu Abbas moom di julli. Benn waay ñëw ne waaw, ndax amul ci yéen koo xam ne mufti la, ba luñ ko laaj ci diine mu mën koo tontu? Dama am benn suwaal. Ñu ne ko laajal ñun ña fa toogoon te julliwuñ. Mu ne man daal saa yu ma tuuree ndox rek dana ca topp ndox moo xam ne dafay gañu buy génn. Kullu ma bultu tabaahul maa u daafiq. Dafa bëgg a wax ne saa yu ma tuuree ndox rek sama mën yu mi génn. Ñu ne ko man ndox, mu ne ndox moo xam ne ci lay doom di sosoo. Ñu ne waaw kay, gannaaw bi ma tuuree ndox ba pare am na maneen ndox moo xam ne dooma cay sosoo moo génn ko, mooy mën yu. Qul naa allazi yakunu minhu lwaladu, qaala naam. Ñun ñëpp ñu ne ko alayka alxuslu, kon demal nga sangu ji, sangu moo ca war. Ibnu Abbas yàkkamti julleem ga, góor ga moom dem na. Bi Ibnu Abbas sëlmalee rek la ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waay waay waay, xool leen ma waa ji ngeen tontu masala mi, li ngeen ko tontoo jubut de. Rek tabaarakallaahu, ñu xooyi ko mu ñëw. Ba mu ñëwee Ibnu Abbas ne lu ngeen ko tontu? Ñu wax ko, mu ne leen li ngeen tontu jubut. Dama lay laaj yow mii, jamono jooju nga xam ne da ngaa tuur ndox ba nga sottalee mani yu génn, ndax ba muy génn yëng ca bànneex? Mu ne ko déedéet, yëguma ca dara. Mu ne ko demal nga raxas sa kanam rek, waaye bul dem sangu ji. Yéen li ngeen ko tontu, bu leen tontu lu ngeen xamut. Diine ji buñ la laajee te xamoo, neel xaw ma. Moo tax Ibnu Abbas ne leen araaytum ma aftaytum bi hada rajul an kitaabillah? Qul naa laa. Fa an rasulillahi? Qul naa laa. Qaala fa an ashaabi rasulillahi? Qul naa laa. Mu ne leen yéen li ngeen ko tontu ndax da ngeen ko teg ci alquran? Ñu ne ko déedéet. Da ngeen ko teg ci sunna? Mu ne déedéet. Da ngeen ko teg ci wax saxaaba yonent bi seen wax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne li ngeen tontu dara jubut ci. Dem leen ngeen wooyi ko. Waa ji na bi mu toogee, Ibnu Abbas ne ko ndax jamono ji nga xam ne ma ngay génn yënga ca bànneex? Mu ne ko déedéet, yëguma ca dara. Mu ne ko demal nga raxas sa kanam. Moo tax man bu génnee ci lu dul xanam ak bànneex, du xanam ak wér, du xanam ak baaxoo, borom day raxas kanamam rek, mais du sangu. Man yu moomu nag bu génnee ci kenn ci ñaari anam yooyu ma wax la, anam ak wér ak bànneex, ci nelaw, ci xeewu, ci góor, ci jigéen, demal nga sangu ji mu jeex. Su fekkee dafa génn ci yow te xamoo kañ la génn, seetal kañ nga mujj fanaanoog sa yére bi. Boo ne man daal talaata laa ko gis te altine laa mujj fanaanoog moom, demal sangu ji. Julli yi dox ci gannaaw bi ngay xeewoo ba bis ni ki tey mooy ci talaata ji, tusubaar jaag tàkkusaan jaag yëpp nga baamu ji ko. Du wax jamono ji nga ko njëkk a nelawee de, diina ji diina yi rafet njort la, mais bi nga ko mujj nelawee lay wax. Dafa lay jël atte la la gën a yomb, mais du la jox la gën a jafe. Kon mën yoo ngoog ak atte ba. Bu ñaareel ba nag mooy lu ñuy tuddee janaba. Ci janaba mooy ñaari làkkuwaay buñ dajee, góor ak jigéen, seen ñaari awra ya buñ jonjooxee, moo xam ma niyu génn na, moo xam génnut, kenn ku ne ci ñoom ñaar dem sangu ji. Bu ñu jonjooxee, kenn ci ñoom ñaar dem sangu ba pare, man ni yoom door di génn, du sanguwaat, day raxas kanamam rek, waaye du ca sangonte. Loolu yonentu bee ko wax: idal taqal xitaanaani, muy xitaanu rajuli wa xitaanul mar'ati wajabal xuslu. Suñ dajee rek sangu war na ca. Kon nag sangoo ngoog, Buxaari yu moo génnee xadis boobu. Su ko defee kon nag xadis baa ngoog. Ñetteel bi, dereetu reegal bu daggee ci jigéen mbaa gësin na dem sangu. Moom la alquran ne woon wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tataharna fa atuhunna min haythu amarakumullahu. Demal nga seet ko ci suratu Baqara aaya 222, boo demee danga ko ci fekk. Naka noonu tamit ñeenteel ba, bu nit ki deexee, xalaa kulli haal war nañ koo sang comme ni ñuy sangoo sangum janaba. Bu dee rek war nañ koo sang, nañ ko xobbi, nañ ko jàppal, nañ raxas ko teg ndeyjoor ba, nañ raxas càmmooy ba, defal ko ko. Juróomeel ba mooy ku tuub dugg ci diine jile war naa sangu comme ni ku yore janaba moom ni muy sangoo, ndax moom yore na fi janaba ay yoon te mosta sangu. Moo tax kon loolu yi ma la ci wax yëpp ay hadis la. Buxaari yi wax na ko Mu jëlee xadis bi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ba mu jokkaloo ba ci yonantu bi marfuu la. Mu bokk ci xadisu Qays ibnu Aasim yi. Mu ne moom dafa jébbalu dugg ci diina ji, yonantu bi ne ko demal nga sangu. Annahu aslama fa amarahu nabiyu an yaxtasila bi maa in wa siddirin. Demal nga sangoo ndox ak siddiyam. Sumaalatu alxanafiyu naka noonu dañ ko jàppoon jar-jar. Yonantu bi xëy di ko seet si ne ko: yaa Sumaala, luy sa mbir, luy sa mbir ak luy sa xalaat? Mu ne ko xanaa an taqtula, in taqtul, in taqtul taqtul za damin, ay taqtul rajulan alayhi sërun lakum. Boo ma rayee, ray nga koo xam ne yoreel na leen buum ndax rayal na leen. Waaye soo ma xewee ci sag mbaax la rekk ma sant. Yonentu bi jéggal ko, tabaarakallaahu. Bu ko defee mu ne wa ana laka shaakirun. Mu ne ko tamit wa an tarudal maala nu'tika minhu ma shi'ta. Wa in turidil maala, wa in turidil maala, boo namee alal te rayoo ma, loo ma laaj ma jox la ko. Yonentu bi ne nañ def ak moom njotu. Lu ca mën a am, ba mu tuubee dugg ci diina ji, yonentu fa koo digal ne ko demal nga sangu. Kon sangoo ngoog juróom yi moo koy waral. Mën yu mu génn ci anam ak wér ak bànneex ci góor ak jigéen, ci nelaw ak xeewu. Ñaari làkkuwaay yu dajee ci góor ak jigéen. Deretu reegal ju dagg mbaa gësin. Nit ku tuub dugg ci diina ji. Nit ku dee. Juróom yi moom nooy waral sangum janaba. Sangum janaba moomu nag dafa ami farata. Farataam ya dana mat juróom-ñaar. Waaye juróom-ñaar ya nag ñëpp dëppoowuñ ca. Waaye juróom-ñaar ya tamit ñëpp wuuteewuñ ca. Dafa nekk ci da bayna muttafaq alayha wa muxtalaf fiha, diggante yuñ dëppoo ak yuñ wuutee. Xam na ñoo xam ne jàpp nañu sangum janaba sax ñeent la farata ya. Moo tax bi ki njëkk mooy yéene, yéene yëkkatim toj. Kooku farata la, Maalik loolu la gëm, Shafii loolu la gëm. Xanaabiluuna yi ñoom dañ ne du farata, mais sart la min suruti sixa. Xanafi yu ne ñu ne sunnatul mu akkada la. Nga yéene yëkkati toj mu nekk ci yow. Yaa ngi koy defee fa ngay njëkk a raxasee ca cër bi nga njëkk a raxas, foofa ngay tàbbalee yéene ja. Nga yéene yëkkatim toj mu mag mi nekk ci yow ngir sàkkoo daganal liñ la tere woon. Yéene ji xol rek a koy def, jërul nga koy wax ci sa làmmiñ wi. Boo su ko defee nag, ñaareel ba mooy matale sa jëmm ji lépp ci ndox ànd ak di ko ragg. Moom la Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa abiri sabilin xatta taxtasilu. Ixtisaal ba nag mi ngi ci namu taamimul jasadi bil maa i yëpp bu ca ba dara. Ñetteel ba mooy toftale sangu mi ci cër ya. Cër boo raxas, raxas ba ca tegu, ni ko yonantu bi jàngalee ba yëpp jeex, nga bañ koo daggante. Ñeenteel ba mooy ragg, loolu la Malik wax. Farata la ca Malik, waaye nag ku ne ni ko dul Malik dafa ne ragg sunna la. Juróomeel ba mooy xallil karaw ya. Yonantoo ko wax, xalliloo shi'ra, na ngeen xallil seen karaw yi bu ngeen di sangu, ndax fa inna taxta kulli sha'ratin janaaba, nekk na ci ron karaw gu nekk janaba. Su ko defee tamit Nasaayu moo solo xadis boobu. Waaye juróom-benneel ba ak juróom-ñaareel ba, kon yii mooy faratay sangum janaba ci Malik. Lii la Malik gëm, te mooy xéena jë, matale yaram wa, ragg ga, tabaarakallaahu, xalil karaw ya, toftale ga, méngale ko lépp. Waaye nag am nañu ca yokk galax ndiku ak sorox ndiku. Ñoom nag dañ ne ñaari farata lañ. Ña ko wax mooy xanafi yu na yi ak xanaabiluuna yi. Waaye moom saafi'i yu na yi ñoom dañ ne ala kulli haal ñoom ñaar ñëpp sunna rek lañ. Malik tamit dafa ne galax ndiku ak sorox ndiku sunna lañ. Ñettee maanaam raxas karaw ga bopp ba ñetti yoon, moom tamit boo jëlee Malik tabaarakallaahu dafa jàpp ne loolu dafay dugg ca taxmim rek, fardun la anil Malik. Mais nag boo demee ki ñeneen ñi ñoom sunna lañ ko jàppee. Kon sangum janaba ngoog, ñi jàpp ne juróom-ñett la, waaye ñëpp dëppoo wuñ ci. Ñii jàpp nañ ne farata ya ñeent la, Ñii jàpp ne farata ya juróom la, ñii jàpp ne farata ya juróom-ñaar la, ñii jàpp ne farata ya juróom-ñett la. Xam na ay sunna, waaye sunna ya bi ci njëkk, bala ngaa tàmbali sangum janaba nga ne bismillah walhamdulillah. Dañ koo xiyaas ki njàpp, ndax yonentoo ne woon ida tawaddata fa qul bismillah. Xadis bi Abi Hurayra moo ko génnee. Ñaareel bi mooy raxas sa ñaari ténq yi ba ci sa tikku njara yi. Nabi bu nangoon a sangu janaba dafay raxas loxoom ya ñetti yoon njëkk mu koy tàbbal ca ndab la, mu ne xamoo fi sa loxo yi fanaan. Buxaari yu moo solo xadis boobu. Ida araada an yaxtasila min janabatin yuxasilu yadayhi thalathan qabla an yudxiluhuma fi inaa il maai summa yatawaddau kama yatawaddau lissalaati. Buxaari yu, Muslim. Ñetteel ba mooy raxas sa awra bi muy xobbeeku, raxas ko bam set wecc, raxas jumba ba ci bët óom ya. Ñeenteel ba mooy njàppal benn benn, cër bu ne benn yoon. Juróomeel ba xallil kawar ya ca bopp ba ak xallil karaw yi ca sikkiñ ba. Loolu nag ku dul Malik moom, Malik moom dafa koo boole ca farata ya, waaye ku dul Malik da nga koo boole ca sunna ya ak yuñ sopp ya. Su ko defee tamit juróom-benneel ba mooy tàmbalee la gën a kawe, la gën a kawe mooy bopp ba, nga mujjee la gën a suufe, la gën a suufe mooy tànk ya. Su ko defee juróom-ñaareel ba mooy sa bopp bi nga raxas ko ñetti yoon, tapp ko. Bu fekkee da ngaa létt woon yow góor gi wala yow jigéen nga, demal nga firi sa létt yi. Kon nag sangum janaba ngoog, boo koy def dee ko defee foo xamee da ngaa nëbbatu, bu la kenn gis, comme ba ngay faj aajo di la nit ki ñàkkee gis, ba ngay sangu janaba defee ko foo xamee tamit kenn du la gis. Yii mooy yuñ sopp ya, waaye yii tamit bokk dugalal na tamit xataa sax sunna ya, ndax sunna buñ xoyof moom moog luñ sopp ñoo xem képp. Moo tax ma boole yuñ sopp ya ak sunna yëpp booleel la ko. Bokk na ci yiñ sib ci sangum janaba, sunna yii ma tudd ak yuñ sopp yi, boo ca baxee benn rek def nga luñ sib. Nuñ koy defee nag, raxasal sa loxo yi ci biti ndox ma ñetti yoon njëkk nga koy tàbbal ca ndab la. Boo ko defee raxas tàbbal ko ca, raxas sa kanam gi awra bi ba mu set, sa jumbax yi ba say bët wóom yi ba mu set, kanam ak gannaaw bu bul bal dara. Njàppal njàppal benn benn, cër bu ne benn, ba nga masaa bopp koro koroy nopp, jël sa loxo yi nuural ko ca ndox ma wala nga tooyal ko ci sens bi, téyewul dara, nga jaarale ko ci sa bopp bile, tur ya hubbeeku woon yëpp tëju, nga tiimale ko sens bi sotti ko ci, wala nga tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees sotti ko ci bopp bi, def ko ba muy ñetti yoon. Door a xaaj wàll ak ndeyjoor, yóbbu nopp ba ker nopp ba, yóbbuwaale xar-xaram baak tabaarakallaahu ŋaam wa, yóbbuwaale mbagg maak poqataan ya ak legg ya, yóbbuwaale lupp ba ak xeel ya. Nga defee noonu càmmooy ba, door a wàccee tànkam ndeyjoor ba dajoor ba ba mu jeex ba ca suuf, nga def ko càmmooy ba tamit. Njàpp la mat, sangu la mat. Su ko defee nag boo sangoo sangum janaba ba pare, bu la neexee nga door a sangu sangum saabu. Waaye nag bul njëkkee sangum saabu mi ci sangum janaba bi, ndax bii yaa ko sant sa bopp, bii Yàlla la ko sant. Kon njëkk la def santaane Yàlla bi, doo def sa santaane bopp bi. Waaye nag boo demoon nga sangoo saabu bile te sangoo woon nii ma wax la, ba tey set nga de, waaye laaboo. Sangum janaba nii ma wax la mooy ni gën a mat. Waaye boo fekkoon da ngaa nuur ci géej gi plongé wu mbaa ci piscine bi, yéene ca sangum janaba, raxas sa cër yépp, sanguma mat na, baax na. Boo ñëwoon yéene sangum janaba, sottee ko ndox mi ànd ak ragg, cër yépp tooy boole ko set, sanguma mat na. Waaye defee ko ni ma la njëkk a wax nag moo gën a baax ci yow góor gi, moo gën a baax ci yow jigéen gi. Yow jigéen gi, na nga firi sa létt yi, xoosal sa émaay bile, ndax mooy tax sangu mi mën a yegg ca place ba. Li ko mooy dafa koy protéger, te boobaa dafay du mën a baax. Su ko defee kon nag yow mi yore janaba ngoog ci ni nga ko war a defee, na nga ko bàyyi xel bu baax. Su ko defee nag am na yoo xam ne dafay xaraam ci yow ki yore janaba nga di ko def. Boo yoree janaba tere nañ la julli, moo xam farata la moo xam naafila. Tere nañ la sujooti alquran yooyu, tere nañ la sujootu sant Yàlla, ndax yonentu bi moo ne laa yaqbalu llaahu salaatan bi xayri tahurin, Muslim.
Tere nañ la wër Kaaba ga, ndax yonent bi moo ne at tawaafu salaatun illa anna Allaha taala ahala fihi alkalaama fa man takallama fala yatakallam illa bi xayrin. Xaakim, Tirmisiw. Tere nañ la sax ci jàkka. Su fekkee da ngaa tëddoon ci jàkka gi nelaw ba mujj gént, sa janaba génn, mëniyu mi génn, génnal jàkka ja. Soo ko amee ca biti, bul dugg ca jàkka ja. Kon loolu nañ ko ci bàyyi xel. Xadiisu Umu Salmata moo ko wax. Mu ne yonent bi dugg na ci jàkka sallallahu alayhi wa sallam, mu xoote ca gën ca kawe ba kàddoom, fa naada bi a'la sawtihi inal masjida laa yaxilu li xaaidin wala li junubin. Nu bee ko wax Tabaraani, Ibnu Maaja ñoo solo hadis bi. Waaye nag dana dagan nga romb boo yore janaba jàkka yi nga xam ne yoon la wu traversé génn ko, mën nga caa jaar, yàqut dara. Moo tax ba Alquran ne mu ne wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu. Boo yoree janaba, bul téye kaamil, bu ko xenu, bul téye ngàddeekaay ga, yëpp tere nañ la ko. Boo yoree janaba, bul jàng Alquran. Waaye bu fekkee da ngaa yoree deretu gësin mbaa nga yore deretu reegal, mën ngaa jàng Alquran, waaye buy téye téere. Boo jëlee ci xadiis Ali Ibnu Abi Talib, mu ne yonentu bi dara mënu koon tere jàng Alquran lu janaba kese. Laa yaxjubuhu shay'un anil qur'ani illa al janaba. Abu Daawuda, Tirmisi ñoo solo xadiis bi. Moo tax kon bu yow mi yore reegal wala nga yore deretu gësin, man ngaa téye téere, may nañ la ko, rawatina boo nekkee ca daara ja, téye ko dara te duñ la ko tere. Daruuriyatu baa tax, ndax da ngaa pare ngir mokkal mbaa nga pare ngir mokkal ca. Boo nekkul ca daara ja, man ngaa jàng, waaye bul téye téere. Waaye nag su fekkee da ngaa yore janaba moom, bul téye téere, bul jàng lu dul ay aaya ngir ak muslu wala gàgganti ku gàkk wala defaral ku yàq. Lu tax? Kii xam na kartan ci mën a yëkkati tojam mi, sangu rek moo fa dox. Kii bu sangu woon 100 yoon, comme dafa yore reegal mbaa gësin, du tax mu laab. Kii diir bi mënta yàgg, bu sangoo rek laab. Kii nag mën naa diire 10 fan, 15 fan. Bu dee deretu gësin, mën naa diire 2 weer. Diir boobu yëpp boo jàngul Alxuraan mën nga ko fàtte, wala même boo ko fàttewut, xiw wu rëy mën na laa faat. Moo tax ñi mën laa may nga jàng Alxuraan. Boo nekkee ca internat yi, mën ngaa téye téere, dara nekkut ci su boobaa tamit. Waaye kii moom xam ne janaba rek la yore, sangu rek moo dox digganteem, ñu ne ko yow bul téye téere te bul jàng lu dul ay aaya ngir ak muslu, ni nga ko jàngee ca Laxdari. Sangum janaba maa ngóog, nañ ci bàyyi xel ak niñ koy defee. Waxoon naa la ko, wax naa la ko, noonu lañ koy defee. Su ko defee tamit nag, sangum janaba mile, bu nit ki dee, noonu lañ koy sangee. Xut leen ñu mën a sang ñi def ko. Ku mën a sangu janaba rek mën ngaa sangam néew. Tabaarakallaahu, bu ndox amut, mën nañoo tiimal néew ba. Su ko defee kon nag, sangu ma dañoo bëgg ñaari way dencante yi nañ ca jiitu. Jëkkër a dee, na ko jabar sang, jabar a dee, na ko jëkkër ji sang. Waaye boo koy sang, na nga suturaal xawra ba lépp, bul ko gis dara. Sa loxo bi sax bu mu jonjoog awra ya, bu mu jonjoog yaramam wa, da nga ciy jël lu mel ni gant nga sol ko, wala nga jël morso laxas ko ci sa yaram wi, laxas ko ci di ko raxasee, di ko laalee yaramam wa. Su ko defee kon nag, su fekkee dañoo ñàkk ndox, wala néew bi nekk koo xam ne boo ko sottee ndox mi yaram wa dafay ñoreeku, wala mu nekk néew boo xam ne dafa dee ci lakk, yaram wa xëm, yu mel noona yëpp deesut ko mën a sang. Bu jàppandee ci moom nag, mën nañ koo tiimal. Su ko defee kon nag, loolu sariatul islaamiya maye na ko. Su fekkee góor la, mën nañ koo tiimal comme ni ngeen xamee tiim rek, xar-xaram baag loxo ya ba ca conc ya. Bu dee jigéen a dee, jëkkëram mën na koo tiimal, wala moromam jigéenam ñëw tiimal ko, wala ko jug xarmanteem koo xam ne mënul koo denc ñëw tiimal ko. Loolu lañ bëgg, maanaam mu tiimalee ko ko. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci attey sariya yi. Su ko defee tamit, sangum janaba mooy sangu mi war, wax naa la ko, ak juróomi sangaay yi nga xam ne waxoon naa la ko. Waaye am na ci sangu yi sangu yoo xam ne sunna la, am ci yoo xam ne dañ koo sopp, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk nuñ koy defee. Sangum jullik jumaa sunna la. Ku mën a sangu janaba mën ngaa sangu sangum jumaa. Sunnaal nañ ci jullit bu mësoor mu sangu balaa dem ca jàkka ja. Yonentu bee ko wax: ida jaa ahadukum ilal jumuati falyaghtasil. Mbooleem juróom benni téere hadis yëpp, 600 téere hadis yëpp solo nañu hadis boobu.
Buxaari yu, Muslim, Nasaayi, Tirmisi yu, Abu Daawuda, Ibnu Maaja, ñépp ko indi. Sangum janaba nag sunna la. Su ko defee nag nañ koy bàyyi xel. Liman laa yatarattabu ala wujudihi bayna naasi dararun. Waaye léeg-léeg sangu janaba, sangum jumaa nekk di lu war, sangum jumaa sunna la, waaye léeg-léeg mu nekk di lu war ku yore xet gu bon, xet gu naqari. Bala ngaa dem ci jumaa ja, demal nga sangu ji, bala ngaa lor malaaka yi di lor sa mbokkam jullit ñi. Nga yore loo xam sa yaram wi koo jege taqal ko, demal nga sangu ji, foofu dafay nekk lu war ci yow. Su ko defee nag waxtu sangu wa mi ngi commencé ci fi fajar xaree ba ba ngay gontee dem ci julleekaay ba. Waaye nag ñi ngi gën a sopp ci mazhabu Malik bu sawaal jotee nga door a sangu, foofa lañ ko gën a bëggee. Waaye boo xasee sangu nag, Malik dafay bañ nga lekk fa wala nga nelaw fa. Boo fa lekkee mbaa nga nelaw fa te lekk ga nekkut mos, sangu ma yàqu na. Waaye nag manta yàqaale, manta yàq nag, manta yàq nag jàpp la, na ma la waxee woon jàpp la. Ndax sangum jumaa boo ci bëggee jàpp, ba ngay jàpp ngay yéeneaale farata ja, te booy jàpp bu ko dogale def ko wenn yoon kese. Soo ca xasee jàpp na noonu nag, bu sangu ma yàqoo ci lekk, sangu ma rek a yàqu, mais yàquwaale wul njàpp la. Bu yàqoo nag ci nelaw yu diis, sangu ma yàqu na, njàpp la yàqu na, demal nga baamu jihaat njàpp la rek te dem julli ji. Naka noonu tamit sangu tabaski ak korite sangaay la yoo xam ne dañ ko sunnaal. Bala ngaa dem sa julleekaay ba sangul, moo xam ci tabaski moo xam ci korite, mu setal yaramam wi. Bu demee su fekkee ci jàkka la, gannaaw bi mu jàppee na def ñaar rakka nuyu jàkka ja. Su fekkee ci bayal la, na toog, jërut muy nuyu foofa di fa julli ñaari rakka. Nay sàbbaal di tudd Yàlla fekk bay ilimaan di ñëwee. Naka noonu sopp nañ képp ku sangam néew nga dem sangu ji, ndax boo sangee néew rek sa yaram wi day dee kàddaaral tayal. Boo ko sangoo rek bu paree da ngay sawar. Kuy xenu néew bëgg nañ nga jàpp. Kon nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, te waxoon naa la ko ci waxtaan yi paase. Yonent bi ne man xasala mayitan falyaxtasil wa man xamalahu falyatawadda. Imaam Ahmad ak asxaabu sunan yëpp ñoo indi hadis boobu ci daaw Abu Daawuda, Tirmisi yu, Ibnu Maaja, Nasaayi, Buxaari yu, Muslim. Moo tax Asmaawu bintu Umays moo sangoon jëkkëram ja Sayduna Abubakar ba mu génnee àdduna, waaye ànd ak loolu ba mu paree fa dem sangu ji. Sayduna Usmaan moo sangu Ruqiyatu ba mu paree dafa dem sangu ji. Waaye bëgg nañ tamit képp koo xam ne da ngay xarmal war a dugg ci aj, moo xam tamattu wala xiraan wala ifraat wala ngay armal ngir ak tabaarakallaahu, bëgg nañ su boobaa na nga, wala ngay armal ci umra, sunnaal nañ ci yow nga sangu. Ni ñuy sangoo janaba rek lañ koy sangee. Moo tax yu sannu lil muslimi al muhrimi bi xajjin aw bi umratin an yaxtasila, ngir xadis bii nga xam ne Hilaal moo koy wax, moom jëlee ko ca yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bala ngaa dugg Màkka sopp nañ nga sangu, waaye loolu nag amatul léegi sax. Bisab Arafa ba, taxawaayu Arafa nga sangu, gaa yaa ngi koy def tuuroo ndox ma rek bañ a ragg. Demeet yi yëpp bëgg nañ ku ko jëfandikoo ci sangu yi. Duxulul xamaam, tabaarakallaahu, xamaamaat yi arab yi ñoo ko doon def. Bu doon léegi rek mooy daanaka toilette yi nekk ci gaaru ceer yi wala mu nekk ci arrêt yi. Dañu fa daan dem am ndox mu tàng, ndox mu nigg, ndox mu sedd. Sangu mooma dafay jëli ay jàngoro yu bari yu nekk ci sa kaw, ci sa yaram wi. Sangu mu seer la, mos naa caa dajeeg ku nekk Maroc. Suñ jaatige ja ma laaj ko, mu ne 30 000 presque la fay. Ma ne ko sa sangu mi seer na di, sangu rek 30 000. Mu ngoog. Kon nag yëpp ay sangaay la, yii di yu war muy juróom ya, yii nekk di yuñ sunnaal, yii nekk di yuñ sopp. Léegi nag boo amee ngant ci jàpp, Wala nga yore janaba am ngànt ci sangu, demal nga tiim. Tiim nag dangay sàkkoo yëkkati toj mi nekk ci yow, jaaree ko ci laab ak suuf, ndax waxoon nañu li mën a yëkkatim toj, xadas, moo xam akbar, moo xam asgar, moo xam maanaam mooy doon ndox. Kon buñ koy defee ci suuf dañ ko cay sàkkoo daganal. Moo tax kon tayammumu tahaaratun turaabiyatun, xeetu yonantu bi rekk nag ñoo ko jagoo, waaye xeet ya ñu jiitu woon xamuñu woon tiim. Tiim nag tabaarakallaahu mooy jaamu Yàlla goo xam ne da nga dóor laal sa xar-xaram yi, masaa ko, dóoraat, masaa say loxo. Alquran wax nañu ak yoonalam, mashruiyatu, alquran a koy jàngale: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaa'iti aw lamastumu nisaa fa lam tajidu maan fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum. Lii rek mooy tiim. Inna laaha kaana gafuran, inna laaha kaana afuwan gafuura. Dama seet ko suratu Nisaa aaya 43, boo demee da nga ko ci fekk. Lan moo waral ñu yoonal ko? Mooy hadiisu Aysatu bi, mu ne dañoo génn ànd ak yonantu bi ci lenn ci ay tukkeem, ñi nekk ca xàll ba, sama caq ba dagg. Ba caq ba daggee, yonantu bi sax ñi di ko sakku, nit ña taxaw di ma xaar, te ndeysaan amuñu ndox, ànduñu ak tamit ndox. Su ko defee nit ña ñëwal Abubakar, ñu ne ko: waaw, xoolal rek li Aysatu def nim ñu tardeelee. Abubakar ñëw tëral boppam ba tabaarakallaahu ci samay lupp. Ndeke nelaw na, di ma yedd, ndeke nelaw na. Wax na keroog lu ko soob. Wa jaala yat'anu bi yadihi fi xaasirati, fama yamnauni min ataxarruki illa makaan nabi sallallahu alayhi wa sallam ala faqdi. Fa qaama hatta asbaxa ala gayri maa'in. Fa anzalallahu nag, booba nag ci la Yàlla wàccee ayaay tiim. Moo tax benn waaye daan toog ba ci kanam mu ne: yéen waa kër Abubakar ñu bari barke ngeen, bari nañ luñ amee ci lislaam bi te ñu ngi ko jëlee ci seen barke. Su ko defee nag Yàllaa ngi yoonal tiim ca atam gàddaay gi bi mu amee 6 at, gannaaw bi yonent bi bàyyee ko ca xaswatu Bani Mustaliq, te mooy xare boobu ñu tuumaaloon Aysatu ak Safwaan ak la ca xew. Waaye Yàlla fayee na Aysatu mi tabaarakallaahu ci sababam ci la tiim commencé. Dañ koy wëral caqam ba ndox xamut. Su ko defee nag loolu rek ñu yoonal tiim, ne comme xamu leen ndox mu ngeen jàppee, ala kulli haal, dem leen ngeen tiimi. Lépp ci barkeb Sayyidatuna Aysa. Aysa lépp lu mu xam ci barkeb Sayyiduna Abubakar. Tayammum nag waxoon naa la ko muy tiim, xeetu yonent bi rek ko xam, waaye yeneen xeet yi ñu jiitu woon amuñ ko woon. Xusayfatu bnu Yamaani mu ne yonent bi danaan toog ba ci kanam mu ne Yàlla gënal nañu ci mboolem ni ngi ki ñett. Ñun rekk ñoo xam sàppe yi, sàppe julli gu ran nii, mel ni ne malaaka yi di sàppee, ñun rekk ko xam. Inna laa yuhibbu lazina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan. Ñun rekk la Yàlla jagleel suuf lépp di jàkka, foofi jullee baax na. Ñun rekk la Yàlla jagleel bu ñu amul ndox mbaa ñu am ndox mënuñ koo jëfandikoo, mën nañoo tiim. Tiima ngoog tabaarakallaahu, dafa xam nag lu koy waral. Sabab yi waral tiim ñaari yëf la. Mooy ñàkk ndox carrément, yaa ngi ni amoo ndox, wala aha kay am nga ndox, waaye bi nga ko amee mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sosub feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, tiimal. Ñaar yi rek mooy waral tiim. Tiim timit dana koy waral. Am nga ndox mi mënoo koo jëfandikoo, lu ko waral? Dafa sedd ba jéggi dayo, boo jëfandikoo ndox ma jëlee ca feebar. Ki ko jëfandikoo loolu mooy Omar ibnul Aas yi. Benn xare bu ñu tuddee xaswatu zaati salaasil, mu ne damaa tëdd ma gént am lu génn ci man, guddi ga sedd lool. Xam naa ndox de, waaye wóor na ma ne su ma jëfandikoo ndox ma sedd ba rey ma. Ma mujj tiim julli, te ba may julli sax maa jiite saxaaba ya julleeg suba. Ba ñu demee ñoom ñi kalaame ma ak yonantu bi ne: ah, Sa waa jii de di suñ général bi nga délégué woon mu jiite suñu armée bi, mi ngi nii jiite ñu, mi ngi nii amee janaba, jàllal bi ko tiim jiite ñu. Yonentu bi ne: "Ah yow, sallayta bi asxaabika wa anta junubun?" Ma ne ko: "Waaw waaw." Fa qultu naam. Mu ne ma: "Lu tax nga koy def?" Ma ne ko: "Man de dama keroog bis ba dafa sedd lool, ma yëg ne su ma jëfandikoo ndox mi danaa loru. Man tamit ma ballalu aaya jële Yàlla wax ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman, ma mujj tiim julli." Ba ma ko waxee yonantu bi, yonantu bi ree, waxu dara. Kon nag diine ji duhut diiney teengal, duhut diiney jafeel, duhut diiney xóotal. Su la wóoree ne amoo ndox, demal nga tiim. Su la wóoree ne am nga ndox waaye boo ko jëfandikoo mën nga caa loru ci sosug feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, bàyyi fa ndox ma te nga dem nga tiimi. Soo xamoon ndox te mu wóor ne boo ko jàppee mar mi ray la, yaa ngi tukki xëy xeggagoo, xamoo kañ ngay xegg, xamoo da nga fi am ndox dab ko fi mbaa ndox dab la fi. Su boobaa jëlal ndox mooma nga naan ko te nga dem tiimi. Boo àndoon ab xaj wala nga ànd ak golo te boo jàppee ndox mi du xam lum naan, jox ko xaj ba ngir xormaal bakkan, ngir xormaal lépp luy dund, te nga dem tiimi. Kon nag yooyu yëpp lislaam a ngi koy tudd, tabaarakallaahu, ngir ak tabaarakallaahu xormaal doom aadama, ngir xormaal tamit bakkan. Ñenn ñu néew ñoo wax ne boo amoon ndox te boo ko jëfandikoo yee waxtu wa paase te tiim a gën a gaaw njàpp, mën ngaa tiim ngir dab waxtu wa, ndax dañoo gëm ne dab waxtu moo gën dab laab. Mais Cheikhu Tidiane mu ne ànduma ca. Fa in lam tajidoo maa an la Alquran waxtu am nañ ndox, kon nag jeex na, kon force force dañuy dem rek ñi jàppi. Buñ jàppee bu waxtu wa paasee, ñun ñu jàpp ñu julli ca biti waxtu wa, ndax moom dafa gëm ne dab laab moo gën dab waxtu. Tiim nag tabaarakallaahu moom réseau bi yaatuwut, benn farata dong laa tan, waaye deesu ci julli ñaari farata. Moom kay ngay tiim julli tusubaar fay, tiimaat julli tàkkusaan fay, tiimaat julli timis fay. Donte lu néew ci fuqaawu maliki yu ne ñu ne boo amee bori julli benn tiim mën nga coo tiim nga fay leen ca, mais loolu siiwut. La gën a siiw daal waxtu wu ne ak tiimam. Waaye nag boo tiimalee farata mën nga caa jokk ay nawaafil. Bu la neexee mën nga caa jokk safa ak witar boo tiimaloon gexe. Bu la neexee mën nga caa jokk julleeg néew, mën nga caa jokk tabaarakallaahu wër kaaba ga, mën nga caa jokk téye kaamilu alquran ak jàng ko. Yooyu yëpp ci sartaab nag na ca jokk, booy sëlma rek teg ko ca. Ca sartaab tamit waxtu wii nga leen di tiimal jeexagut, waaye su fekkee da nga ko doon jiimal tàkkusaan jokk ca yooyu, jant bi so réseau ba dagg na, dootu mën a jokkooti yooyu yëpp ya ca jokkoon dootu ko mën a jokkati ndax waxtu wa jeex na. Tiim am na ay farata, amee ay sunna. Farataam ba ki jiitu mooy yéene. Yonent bi wax innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Ñaareel ba mooy nga tiimee ci pàkk bu laab, comme ndox mu laab moo mën a jàpp, suusu laab moo mën a tiim. Moo tax Alquran ne fa tayammamu sa'idan tayyiban. Waaye tamit kon ñetteel ba mooy dóor bu njëkk bi ca farata ya la, amma dóorinu ñaareel bi moom sunna la, loolu la imaamu Malik gëm. Ñeenteel ba ak juróomeel ba mooy masaa sa xar-xaram bi ak masaa say loxo ba ci say concu, waaye loolu ñëpp d'accorduñ ci. Bu dee ci masabu Malik, masaa xar-xaram farata la, masaa say loxo ba ci say tikku njare farata la, waaye masaa sa tikku njare ba ci say conc kooka sunna la. La doon farata ci njàpp mooy sunna ci tiim, la doon sunna ci njàpp mooy farata ci tiim. Moo tax Malik ne, moo tax Malik sukkandikoo Alquran, famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu, wa aydiyakum jooja moom ma ngi ca namm loxo ya ba ca tikku njare ya. Ñeneen ña nag muy Xanafi yu ne ñoom dañ ne ma ngi ca namm tikku njare ya ba ca concu ya. Bokk na ca tabaarakallaahu yuñ bëgg nga def ko ci tiim, méngale tiim nga bañ koo daggale. Waaye tim bokk na ca toftale ga, def ko lépp muy wenn yoon. Waaye sunna ya bokk na ca wax bisimilah, sunna ya bokk na ca na nga soccu, na nga ko doon defee ca njàpp la, bëgg nañ nga soccu. Moo xam sa loxo nga soccoo, moo xam tamit da ngaa soccoo ab soccu. Bokk na ca tamit sa loxo yi bu ca dara taqee nga wal ko ngir bañ bala nga ko dóor ci sa xar-xaram bi mu lay lor. Kon tiima ngoog tabaarakallaahu yi koy yàq Mooy lépp lu yàq njàpp rek yàq na tiim, waaye am na lu yàq tiim te du yàq njàpp. Su fekkee sa tiim gi ñàkk ndox la woon, yow nga tax nga tiim, ba nga tiimee ba ca pare, door a gis ndox ma, njàpp la tiim nga yàqu na. Su fekkee da ngaa tiimoon ba dugg ci julli, ndeke ngaa xamoon ndox waaye ngaa fàtte woon ne xam nga ndox, ba nga dugg ci biir julli ga rek nga door a fàttaliku ndox ma, tiim ga yàqu na, julli ga yàqu. Moom doon mag ñi di jame ne mbaam ngaax julli yàqu. Mooy nga fàtte woon ndox mi ci sa mbaam ma, ba mu ŋaaxee ci fekk la ci biir julli gi nga door koo fàttaliku, su foofa nag moom dafay yàqu, julli ga yàqu. Bu fekkee xam nga rakkaa, dolli ca beneen, def ko muy naafile. Boo xamutoon ab rakkaa, dagg ko nga dem jàppi door a ñëw julli. Su ko defee nag kon su fekkoon nag tey da ngaa tiimoon ba pare dugg ca julli ga, door ndox door di mën a am, continuer rek ngir xormaal julli ga. Su paree nag xalaa kulli xaal, su fekkee gàttañ loo taxoon te wëri woo ko woon na nga ko waroon a wëree, nga baamu xaat julli ga gannaaw bi nga jàppee. Su fekkee ne la la waroon yëpp def nga ko, su boobaa dootoo baamu xaat julli ga. Maalik ak Saafi ñu ne nag tiim kenn du ci julli ñaari farata. Boo tiimee tusubaar tiimal tàkkusaan, su ko defee nga tiimaat def tàkkusaan. Loolu mooy seen gis-gis, mooy Maliki yu ne yi ak Saafi yu ne yi. Waaye nag dagan na nga jokk ca ay naafila ndem jokkoo na ca. Waaye Xanafi yu ne yi ñoom dañuy xoyofal, ñu ne maanaam tiimoog njàppaxem kese, boo tiimee lu la neex ci ay farata mën ko caa jokk, yàqu dara. Su ko defee kon nag tiima ngoog, tabaarakallaahu, tiima ngoog. Xikmatu ba xikmatu tayammum du ñàkk aji laaj-laaj ne mal xikmatu min waraa'i taafiril wajhi bi turaab, jël suuf di ko mërmëral ci sa xarxaram bi, lan mooy xikmatu loola? Waaye xikmatu ba ànd ak ndox, ànd ak ñu ne suuf sax duhut lu set. Mën nga caa jëlee sax ay microbe, du ñàkk ñu koy wax ñoo xam ne tubaab yu ñuul yi. Waaye ala kulli haal daal digle gi ñu Yàlla digle ñi laabee ci ñaari yëf la. Bi ci njëkk mooy tathiiru zahiri, mooy laabal suñu zahir, li feeñ ci suñu xarxaram ak suñu loxo yi. Ñaareel bi mooy laab ak baatin la. Ku mu ci ñaar yi dana dëggu ci njàpp nam dëggoo woon ci njàpp, dëggoo ko ci timit sangu, naka noonu tamit dana ko dëggoo nga def ko defee ko ci suus yi. Loolu nag kon Yàllaa ñu ko digal, suñu yoon nekku ci ku koy contour. Moo tax bi alquran id yuxsikumu nuaasu amanatan minhu wa yunazzilu alaykum mina samaa'i ma'an li yutahhirakum la wax bihi wa yuthiba ankum rijsa shayatini, wa ni ñu jàng maanaam rijsa shaytaani, wa li yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdaam. Kon luñ ca man nañ ko def. Naka noonu kon tamit Yàlla moomu santoon ñu loola ca loola moo ñu santaat lii. Moom nag dañ ko topp ci luñ xam, tabaarakallaahu, topp ko tamit ci luñ xamut. Kon tiima ngoog. Naka noonu tamit ni ñu lislaam mayee ñi tiim masaa suñ xar-xaram ak suñ loxo, may nañu ñu def lu ñu tuddee masu alal jabirati. Da ngaa gaañu ci loxo ñi palaatar ko, mbaa nga gaañu ci tànk ñi palaatar ko. Sariya ne sa cër yi wér te boo ko raggee jàppal ko du la lor, jàppal ko. Yi nga xam ne da nga caa gaañu, su fekkee directement mën ngaa masaa ca kawam nga def ko, boo ko mënut nga masaa ca garab gañ koy fajee tam nekk ca kawam. Soo ko mënut lañ takk ca kawam muy ñi palaatar ko mbaa ñi takk ko jàng ko, nga masaa ca kaw jang-jang booba mbaa ca kaw takk-takk booba. Waaye nag jàppal ne loola mooy sa jàpp de, bu waddoon gannaaw bi nga ko masaayee da nga koy jëlaat dugalaat ko ca masaaxaat ca kawam. Moom la mag ñi daan jame njàpp lu root ñi for ko. Waaye nag kenn du la wax nga dem di ko jéem a raxas ba cay jëlee ak loru loru, kooku kenn toggut la ko. Ay xaaj yu bari la nag, waaye dama la ciy wax bi gën a siiw rek, ndax léeg-léeg mu dem ci yoo xam ne da ngay boole njàpp ak tiim. Njàppal la nga mën a jàppal, tiim li nga mën a tiimal. Xam na ci foo xam ne da ngay tiim rek, xam na ci yoo xam ne da ngay jàppal la nga mën a jàppal, la nga xam ne dafa lakk ba mënoo koo laal nga ba ko noona, muy njàpp lu wàññeeku ci ñetti xaaj ya. Yooyu yëpp boo ko bëggee gën a xam demal ci Muqaddimatul Isiya, boo demee dana la ko gën a leeralal ci xaajam yooya. Xam naa bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee rek ma dugg ak yow nag ci attey janaba sang, maanaam janaba li ñuy tuddee maanaam kon li ñuy tuddee maanaam reegal. Wax la attey tamit gësin ci jigéen gi nga xam ne dafa yore deretu gësin wala mu yore deretu reegal yañ ko tere. Tere nañ ko mu julli, tere nañ ko mu xoor, tere nañ ko mu jonjoog boroom këram li ko doree ci bët hóom ya ba ci jumbax ba directement. Tere nañ ko muy sëy ak moom. Boo ko sëy ak moom mën nga caa jëlee feebar bu bon. Kon yooyu yëpp nañ koy daw. Bu ba demee ba nga set nga fay koor ya, ndax moom xat mu ne wenn yoon la. Julli ya jéggal nañ la ko, ndax dafay répété wu juróomi yoon ci bis bi. Boo ko bëggee fay ci 15 fan yim la faat da ngay sonn, te yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Xam naa loolu nag suba ci waxtu wi lay doon, incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.